Ko kañum woni khalifa général de Tidiane. Ɗum nanɗen. Ngol konngol noon, en mbaawaa nande ɗum, président jooɗo ɗo, mbaasen jaabaade, mbaasen haalde. Ko poɗɗen haalde ko, en kaalat e yamiroore Ceerno. Ceerno radiyallahu taala anhu, Ceerno Ahmad Tidiane oɗo, kanko so neɗɗo ina horsini mo, walla ina yiɗi mo, walla ina teddini mo, walla ina yiɗi mawninde innde makko, yo wi mo ko almuudo Cheikh Tidiane. Kala ko mbaawɗaa teddinirde mo, e mantirde mo, e wiide ko ɗum o woni, so a yettiima tan wiide ko almuudo Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, alaa ko keddanɗaa mo. Wo amma goɗɗum ko ngannduɗaa ina haale, kanko omo woɗɗiti ɗum, o nodditaaki ɗum, haaju makko alaa heen. Enen eɗen nganndiri noon, président ne anndiri noon, jooɗiiɓe fof ina nganndiri noon. Tawde noon kaan haala haalaama, wiyaa ko kanko yo waɗ noon, te omo anndi ɗum wonaa ko makko o waɗata ɗum. Ceerno ina anndi ɗum wonaa ko mum waɗata ɗum. Enen fof eɗen nganndi ɗum wonaa ko men en mbaɗata ɗum. En kaalat wonde Ceerno alaa e ɗum. Ceerno nanaani kaan haala, Ceerno heɗaaki kaan haala, président nanaani kaan haala, heɗaaki kaan haala, hay gooto heɗaaki kaan. Enen, Ceerno makko ko Ceerno Ahmad Baro, Ceerno makko Ceerno Alhaji Mahamad Saïd radiyallahu taala anhu. Ceerno Alhaji Mahamad Saïd, ceerno makko Ceerno Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Ceerno Ahmad Baro, ceerno makko Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Noon yaari haa yetti Cheikh Tidiane. Miɗo sikki noon, so tawii a waawi wiide ceerno ma ko ceerno ma, alaa ko haali ceerno mum ceerno ceerno ma. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ko jaabun Ceerno Ahmad Tidiane to bannge ceernaagal. Sabu ko kanko woni ceerno mum Ceerno Ahmad Baro, Ceerno Ahmad Baro woni ceerno mum Ceerno Alhaji Mahamad Saïd, Ceerno Alhaji Mahamad Saïd woni ceerno makko. Kanko ko almuudo Seydi Hadji Malick. Ko ɗum o tiitori, ko ɗum o faarnori, ko ɗum o jaggi, ko ɗum o waɗi. Mo Allah rokki wonde khalifa général Tidiane, on ina woni ngal geɗal, Allah ina waɗi ɗum ɗum, omo jaɓi ɗum, omo wela ɗum, omo rewi ɗum. Hay sinno ko ɓurɗo famɗude e ɓesngu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, o waɗi ɗum ko ceerno makko. Sababu nde ko woni ɗon ko. Ɗum yo julɓe fof nganndu ɗum. Yo yimɓe fof nganndu ɗum. Wo amma ko fooɗondirte e ko haalete e geɗe, ɗum wonaa ko makko. O jeyaa ɗum, o alaa heen, o wiyaani noon. Ɓe mbimi ni, kala neɗɗo jiɗɗo mawninde mo e teddinde mo, ɗum ko almuudo Cheikh Tidiane. Wo amma haalde goɗɗum, ɗum abotinaani.
Moom Ceerno Ibnu Umar, mu ngi wax ci ndigalu Ceerno, nee na naka fekkoonte ne lu nekk ak ni ko Yàlla dogalee. Nee na démb am na ay wax yoo xam ne dégg nañ ko ci waxukaay yi, ci réseaux sociaux yi, ki ko wax ne ñu ngi lancé appel président na reconnaître officiellement ne Ceerno Ahmad Tidiane Babou Médina Gounass mooy xalif général des Tidianes. Mu ne nag ñu ngi wax ci ndigalu Ceerno. Ceerno képp ku ko bëgg a màggal, ku ko bëgg a teral, ku ko bëgg a sopp, ku ko bëgg a réyal, doy na ci màggal ko ak teral ko rek, wax ko ne taalibe Cheikh Tidiane la. Ceerno du dara lu dul taalibe Cheikh Tidiane. Du dara lu dul taalibe Cheikh Tidiane. Loolu Ceerno xam na ko, président tam ci boppam xam na ko, ñun ñu fi toog xam nañ ko, mbooloo mi yëpp tam xam nañu loolu. Kon nag wax jooju moom yóbbaalewul Ceerno, yëgu ko, tinu ko, te bokk ci dugg ci. Mënuñoo dégg loolu te leeraluñu loolu ci kanamu président, comme que ci ko wax dafa ne mu ngi lancé appel président na def loolu. Nee na nag Ceerno, nu mu ko waxee, taalibe Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane nag dafa am ay càllalal yu nekk digganteeg moom. Sëriñam Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd la radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moo di baayam. Kooku bokk na ci càllalam yi Ceerno Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Ceerno Ahmad Baro, Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu muy sëriñam. Kon nag Ceerno, waxuma sa Cheikh, mais maamaati maam la ci Seydi Hadj Malick. Kon nag moom Seydi Hadj Malick sëriñam la, njabootu Seydi Hadj Malick même ku ciy ndànk sëriñam la. Du xëccoog moom dara. Nit ki moom sa sëriñ, su ñu nee sa sëriñ, sa sëriñ la, waxuma ak sa sëriñu sëriñu sëriñ. Kon nag moom loolu moom bokku ci, waxu ci, dugg ci te duñ ko ci boole. Wax dëgg Yàlla, taalibe Cheikh Tidiane rek la.
E jaabondireede heen. Kono noon, so tawii jaabtaaka, goɗɗo sikkata ɗum ina weli Ceerno, so ɗum welaani Ceerno.
Nee na amuñu sax yitte ci dàggasante walla ci tontuwante.
Parce que loolu Ceerno xam na ne du noonu, président xam na ne du noonu, même jaboot Seydi Hadj Malick ñoom xam nañ la leen nekkal ci Ceerno, parce que xam nañ ñu nekk seen diggante ak Ceerno, ñoom ci seen bopp xam nañ ne loolu Ceerno dugg ci. Waaye nag fekkoon nit ñi yemuñu gis-gis, yemuñu xam-xam, yemuñu mentalité, moo tax ñu wax ko ba mu leer nañ ba ñi nga xam ne seen xam-xam yeggul foofu ñu xamee ko noonu. Loolu rek la, waaye du toon sant, waaye du dàgg sant.
Eeyi. So ɗum yawtii noon,